Salaamaaleykum, salaamaaleykum famille Sénégal, nuyu nañ leen, siyaare nañ leen, di jéggulu rek ci yéex a dugg bi. Di nuyu Marlo, suñu invité du jour, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu. Waaw, di kontaan rek ci Marlo ak question yi ni mu koy tontu ak gars yi ni ñuy déroulé ko question yi aussi, di rafetlu rek, macha Allah, groupe bi ni muy déroulé. Man nag ma ñëw ci sama question di laaj. Waaw, maa ngi laaj Marlo, maanaam par exemple comme sa doom ji ni muy xatraayoo pour soo defee benn action ci diggante moom ak yaayam, foofu lan nga fay sentir su doon comme réel, maanaam par exemple foofu lan nga fay sentir même nii, comme loo fay sentir daal ci entre nit ak yaayam wala entre nit ak papaam. Deuxièmement mooy Marlo, damay laaj pour quelle raison kii Soxna Batoor su la waxee rek automatiquement dëgg la, xam nañ ni théâtre la, mais su la waxee rek automatiquement da ngay gëm lim la wax, doo jéem a xool source fan la jëlee. Bon, malgré que démb xaw nga ko laaj fan nga jëlee information, mais doo topp action bi ba mu sës.
Salaam salaam, sama waa famille Sénégal, namu naa leen ci lu ngeen nekk, yéen a ngi am jàmm. Ñëwaat naa man Khady Faye. Waa di wax ne Marlo ba léegi rek maa ngi ñëwaat ci laaj bi. Laaj bi ci des mooy daal man li ma jaaxal mooy Malal Lo bi nga xam ne moom yow yaa ko jur ba pare te nangu woo ko tee ne yaa ko jur, nangu woo ko daal, nangu woo daal ko tudd Malal Lo foofu ne yow yaa ko jur. Te Malal Lo moom li mu la wax ne la maay sa sapeur pompier ba léegi, te loolu moom dëgg la, ndax bi nga demee kër Alima bi nga génnee Malal moo la sowe, te yow ba léegi foofu nangu woo jël ne kii sama doom la, nangu du man, loolu moo ma jaaxal ba léegi, te yow moom sa deret la. Ah, affaire bi tamit ñëwaat comme nii tamit, affaire problème mu xaalis bi ñëwaat nii, Biige fa la dem ba lijjantee fa xaalis bi ba ñëw jox la lépp, bor yëpp mën a daje. Ah, Malal ba léegi kon mu ngi nekk kon foofu ba léegi mi ngi nekk sa sapeur pompier. Après moom mu wét la suukaru koor andi fa lu ne. Ah, te ba léegi yow nangu woo wax ne yow Malal sa doom la. Foofu tamit question boobu daal tamit moom jaaxal na ma lool man tamit. Waaw, foofu daal bëgg nañ tamit yow nga fexe ak sa Malal moom jël ko téye ko.
La demee, xam nga nit ñi bokkuñu yam, du dëgg. Xam nga ba dara doonulee dara ak ba Yàlla dogalee dara doon dara, nit ki moo koy xam, du dëgg. Man ku ma xam démb ak bërki démb xam na ni man daray àdduna doo tax ma changé, ndax yaree wuñ ma ko, noonu laa mel, du dëgg. Te damaa jàpp ne aussi tamit ni ma mel ak keneen ak keneen ni mu mel bokkul. Man du ma tàgg sama bopp, mais oyof gi nekk ci man gëw ma ni mu ngi ci ñoom. Waaw, wala boog bu nekkee ci ñoom it du leen jaral, voilà, ñuy toog benn une heure wala 2 heures de temps di wax di kii di def ay affaire, voilà, loolu la daal. Mais du dara, ñoom ku ci nekk rek wax dëgg Yàlla baax na bépp baax, mais am na loo xamante ni man jàpp naa ni ni ma ko mënee ñoom. Prince, maa ngi siyaar Ali Sow bopp, maa ngi siyaar. Waaw, sa question bi am na solo. Waaw, xam nga kenn tamit buggul, surtout magum jëm, ah, nga doon mag, sa yaay toog, sa papa di ko dóor ci sa kanam. Man nee naa bu doon su ma doon biigee duma loolu day sedd, jël siwo di ko dóor sa baay day sedd. Damay xeex ak sama papa, man bu doon man la damay xeex ak sama papa pour wan ne li mu mettee ci nit ñi, ni muy mettee ci nit ñi koy seetaan, noonu lay mettee ci man. Ndax moment boobu noonu doon na moment bu ma gën a metti ci film bi, maa ngi koy wax sànq. Waaw, parce que am na loo xamante ne dafa foor, yaay dafa foor, nga toog tamit ngay dóor sa doom ci kanam, ngay dóor sa, c'est-à-dire ngay dóor sa jabar ci kanam wu jëm sa doom taxaw, dafa ñaaw. Waaw, dafa ñaaw loolu moom. Voilà, ni muy méttee ci gars yi noonu la may méttee quoi. Bi aussi tontu woon naa ci, xam naa da ngay xoolaat vocal yi rek, tontu woon naa ci quoi, ma ne ko tontu woon naa ci. Xam nga góoru benn nopp aussi dafa am lu xas ba njëkk ne toog ci sa nopp rek moom ngay gëm. En plus tamit voilà, comme moom dafa ñeme sëriñ, waaw, yooyu aussi yooyu yëpp mu ngi ci daal. Tontu woon naa ci bii tamit, tontu naa ci sànq. Xam naa daal bu 10 heures jotee rek dañuy tàggatoo parce que dafa am lu ma war a def lu am importance, wax dëgg Yàlla.
Maaleykum, maa dellusiwaat maar. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf si tontu yi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waa yow daal ñu ngi laa ñaanal daal, ndax liggéey bi la Soxna Batoor liggéey, Ñu ngi laa ñaanal mu bàyyi la, waaw, te dina la bàyyi itam. Waa, liggéey bu nekk daf dee am time nag, waaye tam daf dee am time mu dem, dina dem de, waaw. Ah, xaw ma ndax ñeneen xam nañ ko déet, waaye sëriñ bi ko jox pour mu sëriñ bi demoon bem liggéey la, bu sëriñ ba dee, ah, liggéey ba dina la bàyyi. Yal na sëriñ boobu dem yoonam ndax liggéey bi bàyyi la, ndax nga mun a delluwaat si sa famille. Ñun moom lañ laa ñaanal, waaw, ndek bàyyi sa famille duy óor, waaw, ok.
Sama beneen question bi ma lay laaj, Grand Mar, mooy nga yor entreprise bu toll noonu di fa liggéey ak say soxna, Sagar doon sarak war a mën a liggéey ci entreprise bi, bëgg a liggéey ci entreprise bi, yow taamu woo lenn loo koy liggéeyloo ci entreprise bi su dul fobeere ay karo. Loolu noonu tamit, bon, ban jàngat nga ci am?
Waaw, groupe Famille Sénégal, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Marlo, kontaan nañ ci yow lool lool lool, di la jaajëfal rek, di la wax ni wax dëgg Yàlla ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci temps bi nga ñu jox nii. Te lii dafa am solo lool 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 ci groupe bi. Xaw ma ko créé nag, mais nag bëgg nañu, man it bëggoon naa gën a xam pour mën cee jàpp dëgg, pour mën a aussi di ci gën a bàyyi xel lool, parce que wax yu am solo moo fi génn, te lépp lu fi génn rek, suñ ko dégloo rek dinañu. Te man damay wax naan en général ci groupe yi may bokk yëpp, damay wax naan lépp loo xam si déglu nañ ko, vocal bu génn rek war nañ ko mën a déglu pour am loo xam si moom lañ ci étudier ci ñun, moom la ñuy utiliser ci suñu biir kër yi, am loo xam si dañ koy xoolaat ci suñu biir kër yi, su dee am na fu ñu fexe ba éviter ko. Ndax lii am na solo lool lool lool, am na solo lool. Bëgg naa aussi ñu xam objectif groupe bi lan la. Bon, dina ci baax trop trop franchement, parce que groupe bi am na solo lool, te ñi fiy dugg ñëpp ku wax rek nga yaakaar ne aussi xalaatam moo gën a rafet. Macha Allah, kontaan nañ ci yow trop.
Yaay booy, waaye na dañ ak jàmm, waaye léegi mu dañ, léegi mu dañ. Xam nga dañoo yàkkamte, xam nga sénégalais dafa mën a sot. Waaw, buy gis ñuy néewal doole moroomu jigéenam wala nit moroomu jullitam ni moom, voilà, daf koy metti de telle sorte que day bëgg kooku am defet. Waaye léegi mu jeex incha Allah, léegi li leen naqari woon neex.
Nañu fanaan jaama, ndig yéen guddi ngeen foofu fi mu nekk. Ñun fi mu nekk 5 rek ay tëgga si fii Amérique. Ñu fanaan jaama, yal nañu Yàlla wanalee te si kaw suuf.
Jàngul, amul diplôme, amul benn këyit, amul lenn loo xamante ni war naa mën a sukkandiku ci loolu pour mën koo teg ci bureau mu yor ordinateur wala muy bind ka def yi kenn xamul. Du dëgg. Moom kay ku jàngul defoo dara kay, yooyu rek nga mën a def. Wala boog yow da ngaa am beneen proposition boo ma doon jox bu doon yow la. Koo xamante ni jàngul, musul def dara, musul yor bic, xamul nu ñuy signé, xamul nu ñuy bindee, nga bëgg koo jox bureau, xanaa mooy kaay nga taal sa bureau.
Waaw, maa ngi lay nuyu sama góor bi ma fekk ci buntu bi, borom 70 bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, di nuyu Maar. Waaw, en tout cas li ma mën a wax rek mooy nañu jàpp sunu groupe. Yàlla boole nañu ba pare, Yàlla du def daray hasard. Lii hasardul, kenn bokkul ak sa morom fi nga juddoo. Yàlla boo dajale ñu fii ci groupe bi ngir jëmmi pièce bu ñuy seetaan di théâtre. Yàlla nag.
Ali, Ali, jërëjëf, kontaan naa ci yow, jërëjëf, wax nga dëgg, jërëjëf. Jërëjëf Mame Marème, jërëjëf. Waaw, bu jeexee du yàgg dara sax, du yàgg dara, beneen saison bi ñëwaat incha Allah. Te xam naa ne beneen saison boobu moom day doon saison bi nga xamante ni di ngeen ko gën a bëgg. Waaw, parce que ki koy bind xam na bu baax, xam na li nit ñi bëgg ak li nit ñi bañ. Waaye dafa jàppoon ni bu ko defee nii rek, voilà, nit ñi dinañu, c'est-à-dire li tax mu def lii nag moom moo ko xam. Waaw, mais incha Allah dina ci bàyyi xel te yii ñëw mooy dàq mu neex.
Lii lan la di maar déglu nañu question yi, question yi moom neex na, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, question yi neex na, waaye nag sekk série bi moom boo koy seetaan ak maar loo ñu mën a ñaax ñaax du tere moom sunu yaram day yëngu, sunu yaram day yëngu. Waa nag soxna Batoor moom dama xamul nag soxna moom ban façon nit la, waaye moo ne yéen soxna li muy garaaw garaaw garaaw, yéen waa kër gi sagar ak a gën a garaaw. Ah, sagar taalaale mi moom yàq na dëkk bi. Waaye sagar daal wax dëgg Yàlla ba dul deewee sagar a lekk bopp bi.
Sagar daal na ngeen ma ko tegalal sama audio bii ba xam ne sagar moom nag xam ne lépp lu soxna Batoor xam rek sagar ak xam la. Ah, sagar yàqu na, sagar coupable na, sagar capable na, sagar mën na lijjanti information yu baax, sagar mën na lijjanti fu jàmm ne. Sagar nag wax dëgg Yàlla dañuy wax soxna Batoor bon na, waaye sagar ak a yées, ndax soxna Batoor am na loo xam dina ko waroon a romb. Sagar ñëw ni ko tànjang dem fee nag ni xew ni looy bu jëm première. Sagar daal moom mere gi ma ko mere dafa gën a yokk ci série bi nga xamante ne macha Allah doom xale bi ñi nga takk ndiggam lii doom di liggéey doom ba war a teral ndeyam. Ah, ay waay, géwél ak géer fu mu am la maam ya doon bañ ba tey ñu ngi koy bañ, waaye géwél ak géer doom kenn bindu ko ci alxuraan. Ay waay, armeeru géwél fu mu am? Boo demee Yoof jàmmalaay, fan ngay gis armeeru géwél ak bu géer? Ah, soo demee Tiwaawan, soo demee Njaasaan, soo demee Touba Mbàkke, ndax dañu ber armeeru géwél yi? Ay waay, Yàlla lu ma xool ci alxuraan, waaye def sa bopp nga ko def. Série bii nag wax dëgg Yàlla yeete la, jàngat la, waaye nag ah, li ndaw soosu wax rek, ñun daal wax dëgg Yàlla mareetu moom jàmmam bëgg nañ koo gis, ah, ak sibileem ca kaw. Waaye nag soxna Batoor moom.